Lii lan la?
Mais tolluwaay.
MSD Prestige moo teg oto. MSD Prestige nee na.
Ku dóor mu daanu.
Déedéet Malick, avant dóor mu daanu daa mu xew.
Ah.
Ku caxabal, doo yóbbu oto. Ku gala jaane, doo yóbbu oto.
Ku mboot.
Doo yóbbu oto.
Ku fàqat.
Ku téq téqu biir, doo yóbbu oto.
Ku boot bootu jolal.
Doo yóbbu oto.
Ku nooju.
Doo yóbbu oto.
Kan moo yóbbu oto?
Ki dóor mu daanu.
Oh.
Moom la sponsor bi teg.
Lu war
Sponsor bi xam naa ne mel na ni Malick Thiandoum bëggul jàmm.
Bëggul jàmm.
Léegi Reug Reug yaa ngoog, Bombardier ngoog, Malick Thiandoum a ngoog.
Ñoom ñaar ku ne ci MMA am nga 4 KO.
4 KO. MMA 4 KO.
Waaw.
Mais Malick.
Ah.
La LONASE dugg na officiellement.
Ah, Doura. Merci à Doura.
Merci à Doura Baldé.
Ah, l'homme nee na.
Waaw.
Daf cee teg lii di ceinture.
Malick wuy Mao Cissé nee na Doura dafa dugg officiellement, ñun tam ñu dugal ko officiellement.
Officiellement la LONASE, la loterie nationale sénégalaise.
Oui.
Waaye oh oh oh.
Lu xew?
Bëggatuma ñu tudd kenn. Sama ñaari gars yi laa bëgg ñu xool leen.
Kon maa la nga ñëw toog nii yow. Bamba Demba bi tey ñu ngi lay woo.
Bamba Demba Bitèye.
Woo naa ko, jot naa ko, il m'avait promis de me revenir. Pape Mademba Bitèye kii doomu Kaolack la.
Lu mu wax?
Taalibe Baay la te yow loo wax.
Malick wuy.
Dama ne gis ngeen Jamaïcain yaa organisé, mais bëggatuma nga wax lan, bëggatuma nga wax.
Pour la première fois dans l'histoire d'un face à face, ñaari mbër yi du am interlocuteur, du am ku leen di laaj. Bombardier lu ko neex na wax, Reug Reug lu ko neex na wax, Malick Thiandoum day teg micro, ma teg sama micro.
Xam nga ñoom ñaar li tax lii neex a organisé, ñoom ñaar dañu nekk sur la scène internationale. Bu ñu demee sur la scène internationale, bu ñu amee ay adversaires, da ngay xool seen signature nu muy demee. Dinañu jàkkaarloo, dinañu tàngal ba mu tàng jër, te ban du tàkk, jaasi du jóg, étincelle du jóg, mais day koy tàngal ba mu tàng à l'extérieur. Moo tax ñoom ñaar CNG sax bu leen neexee bañ leen a xool, parce que ñoom ñaar ce sont deux internationaux, ils ont la culture des face à face.
Ma jox la benn information.
Balati.
Xam nga sponsor bi dafa ne ku dóor mu daal mu jox la oto.
Waaw.
Bombardier nee na moom démb dafa tëdd gént am oto bu bees.
Oh, waaw, léegi nag sama ñaari gars yi, une semaine moo ci des pratiquement, bés bi jot na te ñëw na par presse interposée, ku ci nekk seeti nañ la ngay wax rek, waaye tey jii nag dañoo bëgg yéen ñaar combat bi ñëpp yàkkamti mu ñëw, ngeen vendre ko sur le plan international, jaay ko sur le plan national, sponsor yaa ngi daw di ñëw parce que l'affiche moom moo toll noonu. Bombardier, le B52 de Mbour, borom guddi guddi Mbour, da ngaa ñëw rek takk bopp bi.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum monde entier, salaamaaleykum waa Sénégal. Sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm ñi teew ñëpp si plateau bi. Damay jël nuyoo bi si côté ménager yi, ma teg ko si loxo Aline Gueye, mu séddale ko ménager yëpp. Di nuyu, jël nuyoo bi côté CNG, teg ko si loxo suñu doyen Thiam, mu séddale ko ñëpp. Di nuyu ñi ne si kaw plateau bi yëpp, di nuyu journaliste yi fi teew aussi, di nuyu sécurité bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Jël nuyoo bi teg ko si loxo doyen Serigne Gueye Thioune. Di nuyu ñi ma àndal nag, ku mel ni Arlem, lépp lu ma nekk mu ngi ci, ak sama champion bële général Diouf, ak sama fils Obama. Combat mag Lirou Diane nag maa ngi koy rêvé te xam naa dina am incha Allah. Et di nuyu Jamaïcain, le jeune promoteur, petit petit en taille mais il est grand. Voilà. Di nuyu Lamine Samba, di nuyu Maodo Malick Thiandoum, di nuyu suma adversaire Reug Reug Omar Kane. Et fi may duggee rek mooy am mbégte ak contentement. Di nuyu aussi promoteur bi fi jógee léegi, parce que dafa am lu mu wax, Ibulaay, di ko ñaanal suba bés bi mu am réussite totale. Man fi.
Fu ma toll tey si sport, daf ko wax léegi, man li ma war mooy ma yaatal, ma ubbi et jox jeunes yi sens, tendre leen pêche bi pour ñoom ñu ñëw jéem a renforcer si kaw. Loolu moom ma war. Yàgg naa wax ne aussi mënoo forcer ñëpp ñu bëgg la, mais man nga fexe ba ñëpp respecté la. Te defe naa làmb jox nañ ma cër boo xam ni bi promoteur bi waxee léegi, mbër yëpp ànd tàcc, kon loolu sant Yàlla la. Jamaïcain dañ toogoon fii aussi ñu waxtaan, ma ni Jamaïcain, man xoolee ma ko bëtu promoteur bu ñëw tëgg sama événement rek mu jeex mu dem ma dem. Bëtu frère laa koy xoolee parce que dama am ñeewantal si moom. Parce que ñu bëri dañ ni dugg na si loo xamante ni xamu si lu mu siy génnee, mënu ko def sob. Defe naa dégg na ko ba tey. Voilà, ma ne ko dinañ la gunge si énergie, dinañ la gunge si connaissance, dinañ la gunge si expérience. Bi ñuy waxtaanee daf may dama la bëgg a tëgg si sama bala ngay bàyyi bëri. Ma ne ko dañ koy bokk tëgg man ak yow. Te defe naa combat bi ni mu demee, defe naa yëpp xam nga.
Dëgg la, jàpp nga ci.
Tey su ma doon choisir tey, moo neexoon may na nañ ma jox ñi nga xamante ni ñoo bokk génération, mais dama ko ni jox ma xale bu sax boo xamante ni pour ne si ma proposé Reug Reug, ma d'accord ko parce que champion la.
Dégg naa waxaale bi sax yàggul.
Prouvé Non, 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 parce que man foofu laa toll si la mooy defar. Et mu wax léegi lu am solo aussi bi mu ñëwee Mbour, may gërëm bu baax nag parce que nit léegi Malick Thiandoum wax na ko, nit bu defee lu baax dañ koy wax. Muy monsieur le maire Cheikh Issa Sall.
Dëgg la.
Dañ ñëw Mbour def émission, Jamaïcain mu ngi toog, mu ngi moom ñëwul, nekku fa. Ñu woo ko téléphone, mu ne mu ngi ñëw. Ma ne Jamaïcain, damay jël engagement sa kanam te monsieur le maire bu ñëwee du ko dindi. Ma ne ko bu ñëwee dama bëgg parrain lay nekk wala mu nekk sponsor leader. Bi monsieur le maire ñëwee si biir émission bi ne Bombardier fi ñu jaar, waxuma la sax avant may nekk maire, mais tey lu mu jël décision rek moo fa nekk lay mel ni maa fa nekk. Kon loolu sant Yàlla la et sagal na ma aussi, fierté la. Bés bi nag jaay na ko moom ba pare parce que da nga tëgg ay événement yu bëri bëri, mooy Bébé Diène ama neex grand combat la, Soundiata Kalmundur, Ousmane Gandigal sama frère, ordinateur, vraiment yooyu yëpp ay combat la yoo xamante ni bu si nekk mënoon na grand combat. Et ñu lay ñaanal Yàlla le dimanche incha Allah, le 24 incha Allah bi Yàlla yóbbu seen jàmm.
Yaa ngi teg xale bi xel de, yaa ngi teg xale bi xel de.
Ayca, ñu bàyyi Reug Reug pour son propos introductif. Li introduction la rek, mais bu ñu paree ni ngeen di def MMA ba fële laa bëgg ngeen.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal. Ah, maa ngi nuyu assistant bi fi nekk yëpp, di nuyu sama papa yi ma àndal, papa la léegi maa ngi koy nuyu, sama manager Pala Diop, di nuyu fi nekk ñëpp, di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu jàmm, di la nuyu yow père Malick, di nuyu sama boy ma àndal ku si mel ni Birame, ah, ñoom Sidi Pé, Dacia, Isina, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Ah, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg loolu, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na Yàlla xaare àjjana firdaws ak mboolem jullit ñu ko fekk ak ñu ko fekk. Di ñaanal waa Thiaroye Géej, di leen wax nag combat bi seen combat la, ndax fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen woo si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la. Di woo waa Thialane, Dionewar, Niodior, Fania Sow, Bassar, Bassoura, Ngadior, Nangan Samb, Mar Fafaxo, Mar Soul, Mar Lodj, ah, di woo waa Fimela, Diofior, waa Kaolack, ah, waa Mbelengui, Gandiaye, ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la, ñu ci ñëw jàpp bu baax a baax, ak waa Joal, bu fan ci club bi nekk Joal, maa ngi leen woo si combat bi, mu ngi Pape Sarr, ah, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, ñu pare incha Allah dimanche bi di ñëw si topp. Di woo sama manager tamit, maa ngi koy woo si combat bi, Père Pala Diop, léegi sama koñ la dëkk, kon maa ngi lay woo si combat bi Père. Waaw, di nuyu ñëpp, bu ma limee daal damay juum, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di woo, di nuyu sama gars yi ma àndal ñëpp, maa ngi leen di nuyu, ndax tey jii dañoo bàyyi seen lépp ndax man. Waaw, ñu nekk si biti ñëpp instant bi xaw ma lu ñu nekk si biti, sama xel mu ngi si ñoom. You know, di nuyu ñëpp, ñëpp ku ma jàppale rek maa ngi lay nuyu. Moo di ca capitaine Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di nuyu si combat bi, di leen wax combat bi seen combat, ñu ci ñëw jàpp bu baax a baax. Di nuyu boobu see say jàppale si combat bi. Père Malick Gakou, maa ngi lay woo si combat bi, yow sama papa maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si. Ah, képp ku jàppale Reug Reug, daa Canada, maa ngi lay woo si combat bi, di la wax combat bi sa combat la. Ah, Di oo Malick, Malick Canada, borom Tivaouane, maa ngi lay oo si combat bi, combat bi sa combat la. Di oo ñëpp, képp ku jàpp si combat bi rek, waa Asalem, Abo Fall, Nogay Fall, Buur, maa ngi leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si combat bi.
Reug Reug.
Waaw.
Dañ la seeti, maa leen seeti, nga ne da nga bëggoon Bombardier jàpp ba pare soo ko bëree. Non, xam nga jëw yooyu ñu doon jëw yëpp, ngeen di jëwante, kii wax côté bee, kii wax côté bële, nga ne màgget la, dafa nekk di ñii ndam. Non, xaaral ma, non, maay posé question, mais man maa la seeti, nga wax loolu ne paa la day ñii ndam. Waaw, waxal ci micro bi, waaw.
Waxuma Bombardier mu jàpp si moom, moom moo ne.
Waaw.
Damay may ma jàpp si ngemb.
Waaw.
Ma ne que diw bi mu lekk moo neexoon.
Waaw, nga ne diw bi lekk moo neexoon.
des Voilà.
Waaw.
Laa waxoon nag, loolu laa delluwaat.
Nga ne paa la day ñiit.
Waaw, loolu maa ko wax.
Wax ko ko bii nii.
Loolu jarul wax, moom dégg na ko. Amul lenn ma si
Non, est-ce que ñeme nga taxaw ci kanamam wax ko ko?
Xaaral ma expliqué la.
Ñëwal.
Sunu grand la, doyen la, dañ koy jox cër bu mu yelloon, ndax def na fi loo xam ne kenn def ko. Doon roi des arènes deux fois, duñ ko mës a dépassé, ndax sunu doyen la, sunu grand la, sunu tons la. Waaw, moom moo ñu may chance. Kon koy sant bu baax, di ko gërëm, voilà.
Dama bëgg Dama bëgg Lamine ñu dem.
Bu dóor de.
Dama bëgg ñu def comme ni ñuy def MMA.
Mooy naka?
Reug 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 Bombardier, le face to face, le moment tant attendu, les deux champions, les deux ténors, les deux gladiateurs, les deux MMA, ñaar yi nga xam ne 4 KO, 4 KO, 8 KO sur un plateau. Oh là là.
Bon.
Sénégal am ngeen problème de.
Bombardier, Reug Reug, le grand combat, le combat des gladiateurs. Oh, combat bu dara def yéen ñaar, le face to face, jàkkaarloo leen yéen ñaar, ngeen def comme MMA, wax na tàng sama. Eh, allez-y.
Xam nga ñun ñaar ñëpp ay doomu lañ.
Malick yaa ngi waaj a dagg de.
Ndax boo xoolee International la, international la.
Aca, une minute.
Dëgg la.
Xam nañ bu baax lu ñuy def maam moom.
Waaw.
Du ñu mës a dépassé les bordels. Ndax xam na, man xam naa.
Dëgg la. Mais ñoom ñaar, Malick, xam nga lu ci garaaw? Kii da koo may sens, waaye kii bëggul retraité ak defe, ndax ñëpp dégg nañ ni seen diggante yéen ñaar. Bombardier, xale bi am na lu mu gis ci yow, xaw ma lan la, am na faay bu mu gis ci yow.
Non, Lamine, làmb ji dafa jaay boppam ba pare.
Dëgg la, amatul wax.
Seeti nga ko Caaroy.
Waaw.
Seet si nañ ma Mbuur.
Waaw.
Wax na, wax na. Ma wax si biir wax ji, may leen Mbuur ak Caaroy dëkku teeru la.
Waaw.
Loolu ñii mool yi xam nañ ko bu baax.
Waaw.
Man si làmb tey waruma sax contrat boole nañu. Mais toog tey sax di benn benn ak moom nii.
Waru la.
Du yoon, mais contrat moo ñu boole, dañ ko def.
Waaw.
Du dëgg, waaye nag làmb jaay na ko ba pare.
Dëgg la.
Parce que su ma bëggoon lu sedd, nee naa lu nooy.
Da koy tekk.
Damay tànn gëmal ko champion moo tax. Kon nag combat la boo xamante ni le 24 incha Allah rabbi.
La nouvelle donne, benn donne bu bees moo ci am, mooy oto bi nga xam ni kaw mooy tax mu dem.
Waaye bu wax kaw dóor mu daal.
Oto bi barki démb si guddi sax dama ko gént.
Dégg da nga gént la.
Dama gént.
Waa ji ma ngi caabi.
Da nga gént am oto bu bees.
Mu ngi caabi.
Waaw.
Te man yoruma caabi.
Waaw.
Kon nga bàyyi ak man rek.
Malick, ñu ngi waaj a dagg léegi.
Voilà, merci.
Malick, xam nga sànq dama wax ki ma sonal. Maa dàll yi, ku ko bëgg